Yow robe mariage nga si bis bi.
Nee nga man robe de mariage laa si bis bi, te bis bi li fay taaru yëpp man maa koy taaral, li fay bëri amateur yi du kontaan, man maa koy def.
Bis bi xam nga leen nga si am ñëw bëre daanu, maa la man, maa la pët doole, dama lay duma, dama lay daan.
Soo xeexee ma duma la, soo bëree ma jàngal la ni ñuy bëree.
Diggante duma daan laa seq yow.
Dinaa la tegal pied gauche, génne la droite.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. En route vers le 20 novembre, mu nekk journée petit production, mu nekk combat bu neex, combat espoir ci diggante Bébé Bismi ak ki nga xamante ni moom mooy Siteu bu Ngor. Siteu bu Ngor nag koo xam, xam nga ci ambiance, xam nga ko ci lépp. Gannaaw bañ jëlee ki nga xamante ne moom mooy Bébé Bismi, ñu ngi fii nag fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy ci combat bi. Maa ngi lay nuyu.
Ñu lay fay Fatma. Yow di wax ne gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Waaw, di wax ne jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jaaraama Mame Serap Fall, ceraw la ko sëñ Matar Mbacké. Yow di nuyu àdduna, rawatina Ngor, Yoff, Wakaam, Almadi, Tarawa, fukki penc ak ñaar yëpp, ñu leen di nuyu bu baax. Di wax ne bismillah, dal jàmm, waaw, ba beneen laaj si.
Siteu bu Ngor def ñaata combat?
5 combats, 5 victoires.
Ban année nga dugg ci làmb?
Man fin 2019, ah, fin 2019, waaw.
Nekk ci ban écurie?
Écurie Olympique de Ngor, waaw.
Ban combat nga mujjee bëre?
Man sama combat ak Caatu Rëbës laa mujjee bëre, Ibamar.
Combat bi nu mu demee?
Maa am ndam si, maa ko daan, waaw.
Siteu bu Ngor, ñu gis ne ki ngay bëreel nekk na koo xamante ni def na 25 combats, 19 victoires, 6 défaites. Tey yow nga def 5 combats, 5 victoires. Boo xoolee ñaari palmarès boobu, nan nga ci mën a wax?
Waaw, li ma si mën a wax rek mooy dañoo wane lu xamante ne war nañ mën a bëre ak moom. Yee te tey su ma toogee fii ne Bismi du champion rek, kon man su ma ko daanee rek daanuma champion bu soobee Yàlla. Te Bismi mbër la, champion la. Yee mbër la, champion la, mu ngi si làmba ji wane boppam ba am si tur, bay si bu si bay waaram. Yee comme champion la quoi. Mais affaire man jàppee ma ko nombre de combats yi, parce que dañoo wane lu xamante ne war nañ mën a bëreek moom. Yee ñu fay ko xaalis bu bare bare, xaalis bu buñ ko masul fay lañ ko fay, fay man tamit fay ma luñ ma masul fay lu bare. Kon làmb la quoi.
Nan nga gisee ay combat am, ñi mu bëreel? Ndax dégg nañ ko moom mu ne ñi mu bëreel ñoo gën a xotte ko foofu ñi nga bëreel.
Waaw, loolu mën na ko wax parce que jëflanteeguñu quoi. Xam nga ñaar ñu jëflanteegul rek. Tey man mënuma toog fii ne ñi ma bëreel ñoo gën a xotteeku Bébé Bismi. Kon damay wax lu ma neex bu boobaa. Moom tamit amaana dafay wax ni waxu làmb rek, parce que dalanteeguñu, jëflanteeguñu. Mais bés bu ñu jëflantee si ëllëg si wala bu ñibbee këram lay xam ne moom góor la loon bërël wala yambar la loon bërël, waaw.
Ñu dégg ko, ñu ne ko lan nga mënee, mu ne yow mënoo dara, mënoo bëre, mënoo xeex, yow mënoo dara.
Waaw, man wax na dëgg, mënuma dara de, parce que maa ngi jàng si écurie la, parce que man mënuma dara mbër Bismi, parce que maa ngi jàng. Yee jàng moo waral ma fay ay kosu xaalis bu bare, génn dëkk bi dem fay xaalis bu bare, xam nga ñëwaat Sénégal tamit fayaat xaalis bu bare ay kosu. Gis nga fi nga ma fekk, xam nga ku génnelu xaalis saal bi nii doo fi dugg. Waa ki waaw professionnel la, te plus dafay bàyyi temps ñëw entraînement ma demaat. Waaw, kosu Momar damay entraîné di ma teg lu ay coono yu metti. Kon xam nga ne xaalis la quoi. Kon maa ngi jàng, manuma dara. Waaw, maa ngi si tànki jàng quoi.
Mu ne mënoo bëre, mënoo dara.
Manuma, billaay damay jàng. Bu ma demee écurie ba tamit ngoon père damay joxaat, waaw, père Ibi Diop, Philippe As benn melo ñoom jiili. Man damay jàng rek. Écurie olympique maa si gën a nekk xale, nga xam ne kooku day jàng, managuma.
Xam da ngay wax ci combat bi, moom nee na la yow mënoo dara, amul dara lu muy sóoraale ci yow.
Waaw, bu ko neexee mu wax ko, sóoraalewul dara si man. Man mii di wax ak yow tamit amul lu may sóoraale si moom. Bu dee yëfi làmb maa ko daax làmb fop, bar sëñ Saaliw. Bu dee làmb mbër maa la daax làmb fop, te bés baa nga xam ne man làmb laay indi te damay daj. Waaw, nee naa la yow njool mi yow ñaaboo, te man maa ngi nii def nder bu arbitre sifflé nga xam ne yow ñaaboo.
Mais moom mu ne, ma ne ko da nga demoon voyage, mu ne Maroc nga demoon, ne dem nga, mais ba nga ñëwee ay lex ngay indi ak tàngal.
Waaw, xool nga ma donc boo fi gisee ay lex yu ngand rek nga wax ma. Man maa ngi nii, nee naa ko nder laa def. Yee maa ngi nii na nder mbër amul Maroc, ay lex laa fa jëlee ay yooyu de.
Maa ngi nii def waaw ndeer yow nee naa la njool mi yow ñàbboo. Waaw tàngal man dama tiit kat nee na tàngal laa naan, tàngal ku koy naan, tàngal dañ koy màcc mbër pour beneen yoon booy wax bul tiit si micro.
Ma laajaat ko ba tey na ko gis nga booy bi dafa mën a bëre, mën a xeex, mu ne yow mënoo dara. Après mu ne moom góor du ko diriger, moo lay diriger, te neen dalaa bëgg a dóor ba nga tëdd, nee na moo lay diriger, nañ ñëw ci.
Waaw, damay dóor ba ma tëdd, moom moo may diriger. Waaw, Yàlla baax na buñ si yeggee. Waaw, bu ñibbee nag gars dinañ ko tegalaatal vidéo yi ne ko beneen yoon boo amatee combat xamal li ngay wax.
Mais diriger bi, est-ce que yow nangu nga mu diriger?
Man moom na moo man Père Ibi Diop samay kostu luñ man samay kostu luñ ma digal rek loolu laay def. Man la xeeb sa xal mu lakk sa daay.
Góor dina la diriger.
Man lamb nee naa la lamb laay indi. Buñ si dina am mbeeteel de.
Da nga nangu mu diriger?
Maa ngi koy lépp, maa ngi koy xaar moom lu mu mënta indi maa ngi koy xaar.
Kuy diriger ko?
Ah, nee na mooy diriger keñ, maa ngi koy xaar. Maa ngi koy xaar, mais en tout cas daal booy dóor da ngay dóor ku la ragal, mais ku la ñeme foo ko dóoree day fayu. Waaw, na sóor loolu nag.
Loo gisee moom bëggul bëre, nee na ay supporter am dóor ba mu tëdd lañ ko digal. Est-ce que yow ñeme nga xeex ak moom? Dóor ba mu tëdd lay digal te insiste na ci plus de trois fois.
Waaw, man foo dëkk rek ngor, kooku bu ragalee rek tooñ war na sëñ Bamba Mbacké. Yaa man fi laa dëkk si ginnaaw fii ngor foofu, man ragal sax du ma topp. Man boo ragalee nga topp ma sax dama lay góor nga dama xam man la xaar ma maa ngi ñëw. Man ragal lu ma nar a topp day xaar, parce que dëkk bi ma dëkkee la, milieu bi ma dëkkee la, Ngor, Yoff, Almadi fii Tarawo foofu man gisuma fa ragal boog. Xale yi sax ñoom seen foo sax xeex la. Waaw, kon bu ne man damay duma, man maanaam pare naa pour encaisser lu mu indi, mais moom en tout cas na pare pour encaisser sama loxo rek. Ah, déggoo li ma la wax, kuy bëree Siteu doo xeex, bañ a xeex.
Nee na même yow sax boo sëppali ko, nee na dalay génnewaat, nee na nga xeex, nee na yëkkati la nga jug, nee na yow na nga tëdd rek.
Waaw, parce que dañ kaa dégg lu mu manee mooy micro bi moom da see aay trop. Waaw, mais nag buñ si yeggee moom dina xam ndax moom day dóoraate wala moom day xaar ñu koy dóor. Waaw, bul dóor benn combat rek jàpp ne da ngay dóor. Boo ñëwee fii di nga fekk fi lu na ndeer nag, wax naa la ko. Yee boo bañ man daal li ma gën a neex, bu ko neexee mu teg suñu reliquat nañ xeex. War na sëñ Saalu lu ma wax dama koo gëm, yàgg naa ko wax. Parce que nee naa ko booy dóor da ngay dóor ku la ragal, te dóor dóor la. Man damay dóor muy metti si moom, moom mu may dóor muy metti si man, te loolu garaawul. Waaye ñi mu bëreel ba ñi mu bëreel ay champion la daan, moo tax ma bëgg ko daan boo ko si champion yi. Bu dul woon man ak moom du jël sama avance. Waaw, mbër moo jël avance am rek yéen ñaar la. Yee mbër moo jëlul avance am rek du yéen ñaar, sama avance la jël. Te parce que moom li muy woote man dama ko see ëppale. Waaw, moom li muy woote moom xam na, man xam naa dama ko see ëppale. Waaw, dama see juddoo nag màggee si. Waaw.
Ci côté mystique bi moom nee na garaaw mystique, nee na ay loxoom la gën a yaakaar que mystique daal.
Waaw, ñun loolu noonu ñun xamuñu si dara, fa la nga ñu fekk. Ante mystique bi gën a wóor nga ñu fekk de mooy entraînement.
Tegoo ko ci mystique?
Non, man non, man samay làmb teguma ko si mystique, entraînement laa koy teg. Parce que làmb dama see tarbiya lu bare, xam nga, moo tax si lii laa ko teg. Te bu ñëwee dina xam ne si lii laa ko tegoon, mystique bi day xaar. Waaw, mystique bi day xaar. Mais moom Gueye Ndioro daal moom na waaj ak mbokam, yee na waaj ak waa Cambérène ñëpp. Mais maa ngi woo képp ku yeewoo Cambérène, man maa lay woo si bis bi. Cambérène laa wax de. Waaw, képp ku fay yeewoo Kambaga maa lay woo si bis bi. Waaw, secteur bi yëpp, Cambérène yëpp. Waaw, am naa fa mafia bu rëy, moo tax moom après lay comprendre. Waaw, képp ku yeewoo Cambérène rek maa lay woo si bis bi. Di woo waa kër Baay Laay Rasulullah bi axlu bi yëpp. Waaw, maa ngi leen di woo si bis bi. Maa mbay laay di la wax ne bis bi sa bis la. Waaw, ñun say doom say taalibe ñu lay tàllal loxo yi. Xam nga rek non bokkuñu mafia, parce que moom dafa maa bëgg a jaxasee axlu Baay Laay bi. Te axlu Baay Laay bi xam nga ñun dañ see juddoo, màggee si, yaroo si. Waaw, bañ nañ ko ba kii ñu jiite ngor sax. Waaw, surtout Baay Laay la. Kon mënuñu jaxasee secteur boobu kenn. Waaw, ñun ay xale lañ ba mu ñu xañ suñu làmb quoi, ba nit ñi duñu mere si benn affaire. Waaw, kon ñu ngi woo axlu Baay Laay Rasulullah bi yëpp. Su bëree, waaw, su bëree rek moom nee na damay duma ba ma nooy nepp. Maa ngi koy xaar, war na sëñ Touba, maa ngi koy xaar. Moo xanaa mu bañ fii lu mu bëgg moo ngi fii. Waaw, fii grossiste la, war na Serigne Touba, xanaa moom mu bañ, mais lu mu bëgg am na fii nii. Waaw, buñ dalantee nag mu xam ne lépp am na fii. Nee na damay bëraloo ba ma wàccu. Waaw, dinañ xool bés ba nag kan mooy wàccu ak kan mooy wax kosu mais ma naan. Waaw.
Moo yow Bismi day xaar yow.
Moom nee na bu démb doon tey du jël sa kii, du jël sa avance, parce que nee na booyee dañ koy di ko saaga affaire yooyu, te nee na adversaire yëpp nga koy def.
Non, na bàyyi yooyu. Li ma lay wax mooy nii day jaxase, xam nga rek ñun ay ndaw lañ nekk si làmb, yaakaar si làmb, gëm si làmb. Yee amuñu leneen lu dul làmb. Man làmb ku ma si laaj lii nii sax dama la koy jox ngir sama ndam, comprendre nga? Bar Serigne Touba Mbacke amul lu mu ñu jaral, kon na bàyyi jaxase bi, xam nga rek. Waaw, xam nga làmb rek, milieu làmb, xam nga rek mooy loolu. Am na loo xam te ne su suuf la, jarul muy jëm si kaw. Yàgg na si làmb quoi. Moom ay nigam tamit ñu ngi koy defee ko noonu, di ma woo di ma saaga, mais jàppe moo ko dara, damaa jàpp ne làmb rek la. Waaw, mën naa la wan vidéo yëpp, mais loolu yëpp jaru ko, làmb la. Ku ma si dajaloon man ak moom dong du ma saaga, comprendre nga? Moom tamit ku mu si dajaloon moom ak ñoom noonu duñ ko saaga, mais ñooñu jaral na ma leen ñu joxe seen bakkan te bés ba lay xam ne. Waaw, Ngor ñu ngi koy waaj, Almadi Tarawo bi lépp damaa bëgg ngeen ñëw jël sa départ bi. Non, gars yi pare nañ, camion ñëmbat yëpp pare nañ. Waaw, lu amul fenn. Bar mobilisation bi rek jëlagul nañ 10 bolok te dañ koo xeeb, bëgg nañ dolliwaat. Bar Serigne Touba Mbacké 10 bolok yi billet ba mu weddee da ngay wax promoteur bi léegi nga laaj ko. Waaw, te bëgg nañ dolliwaat yeneen 8 bolok parce que matériel ñu dara, xam nga ñu wax ñëpp nañ ko waaj parce que adduna bi ñu ngi koy waaj instant bi. Moo yow foo sànni mat mu tàkk yow, wër na Serigne Touba.
Mbër de.
Man Siteu la Ngay waxal de, man la réew mu bëgg.
Weer mbër.
Xale yi man rek la ñuy topp. Boo duggee ale yaawa fële instant yi comme mu ngi fees del. Waaw, man la réew mi bëgg, xale yi man lañ topp. Moom li ma koy wax rek, waaw, di wax waa Cambérène, xëy na waa Cambérène moom dañ koo bàyyi benn côté, mais maa leen di ñaan waa Cambérène jeunes yëpp nañ mobiliser ñu gumbee Bébé Bismi, comprendre nga? We moom lu mu metti metti Cambérène la am, lu mu neex neex Cambérène la am. Xam naa lépp, xam naa ne waaw dañ kaa mere, mais nañ ko jàppale si làmb ji parce que Siteu lay bëreel. Waaw, Siteu lay bëreel, Siteu lay bëreel. Waaw, di woo ñëpp, di woo ñëpp. Waaw, di woo àdduna. Waaw, néew ma Ngor, néew ma Yoof, néew ma Waxa. Man Yoof suñ ma ñëwalee rek stade bi day fees. Waxatuma la ak fi may yeewoo Ngor. Xam naa ne Yoof ak Travo suñ ma ñëwalee rek man damay tëj arène bi. Waaw, kon maa ngi woo jeunesse bi yëpp, Ngor, Yoof, Waxaam, Almadi, Travo, ñëpp. Waaw, di woo sama directeur daa di ko wax ne rek taayuñu su moom, lamba ji lambaam la. Waaw, di ko wax ne xam nga ticket yeeg lépp mu ngi fi. Lamba ji lambaam la, bëgg nañ mu jëndoo ñu boloki ticket yëpp, jeunes yi koy waaj ñëpp ñu mën a dem stade. Waaw, te waaw, non violence quoi. Di woo sama papa Mourtala, di ko woo si lamba ji moom ak nigam yëpp si bis bi ñu jàpp si, xam nga. Di woo autorités yi nekk Ngor ñëpp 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 ñu jàpp si bis bi, xam nga. Di woo sama yaay aji bëgguma, aji bëgguma, maa ngi koy woo si bis bi bu baax a baax a baax, borom Almadi Point. Di woo sama papa Mbayloo, maa ngi leen di woo si bis bi ñu ñëw jàpp si ticket yi ak kaar yi bu baax a baax a baax. Waaw, di woo àdduna, comprendre nga, ku lim rek doo matal, mais maa ngi woo àdduna. Di woo sama yaay depuis Maroc. Waaw, maa ngi woo sama yaay Khady Diop, di ko wax ne xam nga mu jàpp si bis bi si ticket yi ak kaar yi lépp ak jëkkëram. Waaw, ñu jàpp si bu baax a baax a baax. Maa ngi woo àdduna bi ñëpp, di wax ne man xale laa rek, manuma dara, xam nga fi ma juddoo maa fa gën a nekk xale si ñii di takk ngemb, kon xale laa. Di wax ne dama àdduna ñaanal, dama àdduna bàyyi xel. Naate la fin damaa war a ñëw wane de fan ma war na Serigne Touba Mbacké. Xam nga rek ñi ma débindaloo ñëpp ñu ngi si ginnaaw, mais damaa war a jéggi yeneen pas parce que am na lu ñu may xaaree. Waaw, mooy ki loon laajte rek naan Ndakaaru war na ngemb mbër, maa ngi nii. Bar Sëñ Saliou Mbacké, Ngor, Yoff, Waxaam, Almadi, Tarawo bi. Yee loolu suñuy maam ñoo ko fi bàyyi woon ne am na, waaw, ku fi war a am na ku fi war a ñëw, lépp luy gaa di jooy si mbër moo koy mortali. Yee te maa ngi nii, moo tax gaa yi tuddee ma la sakiri bi, la sakiri amul keneen ku ñëwaat, war na Sëñ Touba. Waaw, bis bi day xaar de ba jamono neex, xanaa nga bañ. Waaw.
Yow robe mariage nga si bis bi.
Nee nga man robe de mariage laa si bis bi, te bis bi li fay taaru yëpp man maa koy taaral, li fay bëri amateur yi du kontaan, man maa koy def.
Bis bi xam nga leen nga si am ñëw bëre daanu. Maa la man, maa la pët doole, dama lay duma, dama lay daan.
Soo xeexee ma duma la, soo bëree ma jàngal la ni ñuy bëree.
Diggante duma daan laa seq yow.
Dinaa la tegal pied gauche, génne la droite.